Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, jaa ngeen jëf mbokki internet yi. Ginnaaw bu ñu leen jaajëfalaat bu baax a baax, comme ni ñu leen ko waxee woon, mu mel ne Khelcom TV 221 mi ngi ci Porokhane actuellement ngir mën a topp événement bi yëpp, dara bañ leen cee raw. Kon mbokki internet yi, Khelcom TV moo leen baaxee lenn ci image yi. Kon day mel ne actuellement ñu ngi fi ci barab soxna Mariama Bousso Diarratullah. Actuellement day mel ne ziar bi mi ngi dem ndànk-ndànk ci góor ñi ak jigéen ñi. Xam naa ne soxna Maam Jaara Bousso, suñu borom fay na ko subhaanahu wa taala. Kon maanaam liggéey rek moo wër Baye Sall Mao. Kon du ñàkk des na leen duggal ci ruq yeeg ruqaat yi, boole foo xam ne si ne maanaam ay mbir dana fa ruuse. Khelcom TV 221 dana leen ko baaxee, ndax bu ñu xoolee mbokki góor yàlla yi, day mel ne depuis ci suba ba léegi ku wàcc li nga njëkk a def mooy da nga siyaare si soxna Mariama Bousso Diarratullah. Mbokki soxna yi noonu kasaalika. Kon daal day mel ne Porokhane tey ji foo sànni mbattu ma daal di teg. Kon Baye Sall Mao, du ñàkk dañuy dugg ci, du ñàkk kon du ñàkk daal dañuy dugg ci kii laaj ay quelques mots mbokk yi ba xam nan lañ gisee siyaar bi nga xam ne soxna Mariama Bousso Diarratullah moom moo koy amal. Kon du ñàkk dañuy laaj ay quelques mots question ci mbokk yi nga xam ne ñi ngi Porokhane actuellement nii ci wàllu ziar bi. Am na benn sëriñ bu ñu gis ni xëy na du ñàkk ñu laaj ko ba xam ku baax, mën nañ xam ba xam kañ nga ñëw Porokhane actuellement nii.
Waaw, auzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Soxna Jaara Bousso. Waaw, ñun nag yegsi nañ fi ay boori 2 heures yooyu lañ fi yegsi.
Ay boori 2 heures.
Waaw.
Naka nga gisee Porokhane?
Waaw, màggal gi de ni ñu ko dundee moom nenn rek la moom, maanaam li ñuy wax naan yoonu Serigne Touba moom amul tànki gannaaw, tànk kanaaw rek la am. Ndax tey ji boo gisee mbooloo bi ni mu toll nii, da lay leer na fii ak suba moom da ko gis lu ëpp loolu moom. Waaye lii nag ku mel nii rek, maanaam ku liggéeyal Serigne Touba rek, ku mel nii rek moo ko mën a def. Wax dëgg yàlla, ndax Soxna Jaaratulaahi ku ne xam na taxawaayam. Wax dëgg yàlla, kon nag lii jomb ko. Waaw, di ñaan rek maanaam suñu borom di gën a fekkee yëf yi. Waaw, ana bu nekk daal, loolu daal la ñuy ñaan suñu borom bu
Jaajëf ku baax. Xëy na du ñu ñàkk dañuy laajat beneen soxna boo xam ne si ne des na ko laaj ba xam. Yaay booy, maa ngi lay jaajëfalaat baax baax, nga baal ma ay quelques mots rek. Maman, mën na xam ba xam fan nga bàyyi ko ñëw Porokhane? Ah, ndax mën na xam yaay booy fan nga bàyyi ko ñëw Porokhane?
Baba Garage.
Baba Garage.
Waaw.
Naka nga gisee Porokhane bi nga ñëwee ak léegi ak màggal gi, noo ko dundee yaay booy?
Xanaa neex rek te xumb. Nan koy teewee déwéni déwén. Bu déwénee bu naree ñaaw yàlla na mel ni ren. Ñëpp fekke. Ci barke Maam Jaara bu sa barke bari. Ñaanal nañ sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Dund 150.
Ndeysaan, jërëjëf yaay booy, rafet na macha allah. Kon daal Baye Sall Mao actuellement noonu la daal di demee. Khelcom TV 221, comme ni leen ko waxee woon, des na leen toppal événement bi yëpp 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 yëpp, mboolem lu fi ruusee des na leen ko baaxee. Kon tey jii ñu ngi nii janloog barab sunu maam soxna Jaari Bousso Diarratullah. Kon day mel ne tey Porokhane foo sànni mbattu mu daal di takk. Kon du ñàkk dañu xoosaat ci biir ndànk-ndànk, xool lenn ci soxna yi wala leen ci góor yàlla yi. Ku baax, ginnaaw bañ la jaajëfalaat bu baax a baax, ñu jéggalu ci temps bi, ndax mën nañ xam ba xam fan nga bàyyi koo ñëw Porokhane actuellement nii?
Waaw, man de maa ngi bàyyi ko fu ñuy wax commune de Ndioum Gent.
Commune Ndioum Gent.
Waaw, village de Darou Niang.
Ndeysaan.
Waaw, fa laa bàyyee ko ñëw fii. Ah, doon murit pire nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ànd ak sunu waa daayira ñu ñëw fii. Ñu ñëwoon am lu ñu doon jébbale si sëñ bi. Dañoo dugg nag ci jumaa ji ba siyaara ba génn rek nga woo ma ba mu wooyet sëñ maa ba ñu ñëw, incha allah il faut dinaa ñëw. Waaw, soxna si rek nag. Waaw, dinaa ñëw, waaw.
Ndax mën nañ xam naka nga dundee màggal gi dëgg-dëgg ak lan nga yëg bi nga ñëwee Porokhane?
Waaw, màggal gi ba wax dëgg yàlla am xam naa ne man de ni ma ko dundee mën naa ci wax lu bari. Ndax xam naa ne wax dëgg yàlla am sedd na xol te dal na xel. Te it suñu daara bi nga xam ne ci laa bokk, am dagg naa ci 14 carte. Benn carte laa ci mos a tardé te boobu it yàlla dogaloon mu nekkuma fi woon. Waaw, mu demee noonu, waaw. Màggal gi wax dëgg yàlla macha allah. Laaw la cat, neex na lool moom, neex na lool macha allah. Wax dëgg yàlla neex na lool.
Kon boog ñu ànd Khelcom 221 TV. Baye Sall Mao, wax naa leen ne actuellement Porokhane tey jii foo sànni mbaatu ba teg nit ñi ñi ngi bàyyi ko ay bërëb yi fasanti ko lépp ngir soxna su tedd si di soxna Mariama Bousso Diarratullah. Kon du ñàkk ne dañu continuer reportage bi, laaj sunu baay moom ba xam kañ la ñëw Porokhane ak tamit bu mu ñëwee ci màggal gi naka la ko dundee dëgg-dëgg. Papa, fan nga bàyyi ko ñëw Porokhane actuellement?
Maa ngi bàyyi ko Touba Mbacké.
Touba, ndeysaan.
Waaw.
Bi nga accès, naka nga dundee màggal gi dëgg-dëgg ak lan nga yëg bi nga àggee ci barab bi?
Xanaa xol bu sedd guy rek, xol bu sedd guy rek, xam ne Serigne Touba moom kenn du moom, parce que ñi ko yàlla sama borom booleel rek, maanaam doy Doy na sëkk maanaam. Ku meññ si Sëriñ Tuubaa meññaat so meññaat.
Niñ leen ko waxee woon, ndeysaan, ñu ngi actuellement Porokhane ànd ak Khelcom TV 221 Baye Sall Maawu. Kon day mel ne Porokhane tey foo sànni mbattu mu daa teg ñëpp wusi nañ soxna Jaara Buso Jaara Tula. Ndeysaan, mu nekk jenn jigéen joo xam si ne jigéen ju am ngërëma sunu borom la, awee ko ci borom këram Serigne Mamour Anta Sali. Tey day mel ne soxna yu tedd yi nga xam ne ñoom lañ taxawal sopp soxna Jaara Buso doon Baye Fall Maam Jaara, tey ñu wuy si ci bis bi. Ñu bëgg xam bàjjan naka nga tudd ak fan nga bàyyi ko ñëw Porokhane.
Man maa ngi tudd Maam Jaara Sëy.
Maa ngi tudd Maam Jaara.
Waaw.
Ndeysaan, bi nga màggee xam ne sa baay soxna Jaara la tudd, ban yëg-yëg nga am?
Ah, kontaan rek.
Ndeysaan.
Bilaay.
Ah, bi nga ñëwee Porokhane, naka nga dund màggal gi actuellement nii?
Waaw, màggal gi moom macha Allah. Ñëw nan fi nu dal, teeru nan nu, dalal nu. Macha Allah, bernde yi tamit lépp doy na. Di ñaan Yàlla rek ñu koy fekkee ay at yu baree bari. Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké. Yàlla sunu borom defal ko gudd fan ak wér. Di ñaanal ñëpp daal, di wax ne kontaan nan daal, macha Allah. Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu baree bari.
Jaajëf Baye Sall Maawu. Kon daal mu mel ne noonu la yëf yi daal demee. Actuellement nii ñu ngi ci buntu barabu soxna Jaaratullah, mu nekk màggal goo xam si ne fenn fu nekk leen nit ñi daal di bàyyi ko ngir siyaare si soxna si. Kon du ñàkk ne dañuy dugg ci jege leen ci góor Yàlla yi. Ku baax, maa ngi lay siyaare bu baax. Mën nañ xam fa am fan nga bàyyi ko ñëw Porokhane actuellement?
Louga, Louga lo, waaw.
Bi nga agsee, naka nga dundee màggal gi, ku baax?
Sant ji rek, sant.
Waaw. Lan nga ñaan xam naa?
Ah.
Lan nga ñaan actuellement bi nga ñëw ci barab bi?
Jàmm ji réew mi.
Jërëjëf ku baax. Kon beneen góor Yàlla, comme ni ñu leen ko waxee rek, day mel ne ay nit ñi bàyyi ko nañ ci ay bërëb yi fasanti ko ngir soxna Jaaratullah Maam Bousso borom Porokhane. Kon du ñàkk ne ñu laaj Baye Fall bi moom fan la bàyyi ko ñëw Porokhane. Ku baax, tur bi naka la, fan nga bàyyi ko ñëw Porokhane?
Baye Salif Samb, Touba Mbacké.
Touba Touba Mbacké.
Mbacké.
Ndeysaan, sëñ Saliou borom jàmm ak jamono. Baye Sall, bi nga ñëwee Porokhane tey, lan nga yëg actuellement, màggal gi noo ko dundee nii?
Waaw, wax dëgg Yàlla, mbégte moo xam ne am na tàmbali mais amul fu mu yem. Waaw, kontaan lool. Macha Allah. Ñëw nañ si jàmm, di ñaan dellu si jàmm ak salaam rek. Barke sëñ Touba, barke Soxna Jaara borom Porokhane.
Ndeysaan. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Saliou. Kon boog Khelcom TV 221 la ñu àndal fii ci bërëbu Soxna Jaara Buso borom Porokhane. Kon daal Baye Sall Maawu, am nañ mbégte, contentement bu baax a baax. Wax naa leen ne Khelcom TV 221 mboolem loo xam si ne ruuse na fi daal, des na leen koo jotteel yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokki abonné Khelcom TV 221 Baye Sall Maawo.
Awoo jubila, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, mbokki téléspectateurs yi. Mu mel ne tey fii ci Porokhane dañoo ñëwoon ànd ak waa Khelcom 221 TV ngir yaatalal mbokki taalibe yi ziar bi nu mu demee ci Porokhane ak fi nga xam ne ñu ngi koy wax teenu Soxna Jaara, nu muy mel ak lépp loo xam ne mi ngi xew fii ci biir Porokhane. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa xam liggéey bi nu muy doxee, maa ngi sàkku nga topp seen bi nga xam ne mooy Khelcom 221 TV. Wasalaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.